Lamine Jaaju trian la.
Demal.
Déglu ko.
Dafa am benn waa joo xam ne dañ ma ko présenté woon, mi ngi tudd Lamine. Ñu présenté woon ma ko, mu xamal ma ni ma moom dafa am ay conteneur yu muy indi di ko jaay. Waaw, comme que yow da nga nekk ci milieu bi, nekkoon agent commercial, ma daan. Waaw, keroog bi sama yaay gaañoo, ma ni ah, léegi sama xol mayuma daal may continuer di xëy di liggéey, parce que nekkatuma woon. Ma dem démissionné fi ma doon liggéey, arrêté sama liggéey. Léegi ci laa xamante waa ji ñuy wax Lamine, mais ku ñuy wax Fati Mouhamed Fati moo ma ko présenté woon. Bi ma ko présenté, man ak moom ñu xamante, mu ni ma man damay indi ay conteneur di jaay ay produits. Ma ni ko ah, yan produit la? Benn jour mu ni mu ànd ak mu woo ma ni ma boo ñëwee dinaa la jox nga jaay. Mais comme que toog bi ma toogoon suñu ko tamit, toog bee nga commencé yàgg, ma wax ko sama sœur yi, ma ni ko léegi maa ngi dem Dakar xool bagage. Ma dem Dakar. Bi ma demee Dakar ba parce que allo taxi bi ma jëloon, chauffeur bi mu tegtal ko Zac Mbao ci kaw route nationale bi noonu, mais xaw ma exact fan la kër gi. Taxi bi allo taxi bi wàcce ma fa, ma dem. Bi ma demee, mu won ma produit yi, won ma bagage yi, ma jël. Ma ne ko mais léegi danga may may ma waxtaan ak samay sœur, ndax man dama ragal bor, parce que ñemewu ma, ndax instant yi liggéeyatuma. Mu ni ma non non, amul benn problème, yow jëlal rek nga liggéey, ndax gis xam naa ne ku la jàppale nga dem, jigéen bu bëgg liggéey nga. Xam nga, expliqué ma loolu wax. Ma ni ko d'accord, confiance bi nga am ci man ak yaakaar gi nga am ci man, yàlla na bu ko Yàlla tas. Mu ni man amul problème, doy nga ma. Ma jël bagage yi, jël ba mu nekk 500, ba mu nekk 630 000. Bi ma jëlee mu nekk 630 000, ma ne ko lii bëri na de, doo ko wàññi? Mu wàññi, wàññi, wàññi waat, wàññi ba mu nekk 530 000. Ma ne ko man ragal naa de. Mu ni ma jëlal, Yàlla baax na. Ma jël, ñëw Ndar, dal lu noppalu ba pare, commencé waat di jaay, di jaay, di jaay, di dajale, di jaay, di dajale. Ba benn jour ma woo ko, ma ne ko ah, affaire yàgg na de, leble la moo tax, mais maa ngi jéggalu, am naa fi 200 000. Mu ni ma waa, envoyé ma ko. Ma envoyé ko 200 000 francs. Ma ne ko léegi lu ma dese bareetul de. Mu ni ma déedéet, 450 000 moo la dese. Ma ni ko 450? Mu ni ma waa. Woo ko ni ko yor naa fi 200 000. Mu ni ma waa. Ma envoyé ko 230 000. Fan yii dama bëgg tijji place, lu ma am rek incha Allah dinaa la fay. Mu ni ma sa place su paree man ma chargé la ko, nga may fay noo ko mëne. Bi ñu waxee loolu tamit, sama place pare. Wax sama sœur bi nekk Italie, sama sœur bi ni ma lebu ma te dugaluma la ci leb. Waa ji moo la doon jox bagage yi, gisoon naa bagage, léegi jox ma numéro man ma déggante ak moom. Sama sœur bi ma jox ko numéro, mu déggante ak moom, ni ko surprise laa bëgg defal sama raq. Premier jour bi mu ko woowee, sama sœur bi da ko woo, mu dégganteeg Lamine le 7 août. Le 8 mu envoyé Lamine 630 000 francs. Fekk Lamine ni ko Binta daf ma deseel xaalis. Mu ni ko waa. Sama sœur bi ni ko dugalal naa la 630 000, léegi reliquat bi nekkoon seen diggante dindi ko si 500 000 francs boobu, nga jaayal ma ko si bagage mu liggéey, lebloo ma ko. Mu woo ma téléphone ni ma Binta, sa sœur yónnee na ma 630 000, fayal na la li nga fi dese woon 130 000. Ma ni ko du woon 130 000. Mu insisté bëgg indi détail. Ma ni ko noo, garaawul, kon amul problème Lamine, amul benn problème, man maa mag xaalis. Bi ma ko waxee loolu ma bàyyi. Sama ma ne ko léegi kon 500 000 laa am ci yow. Mu ni ma wax. Ma ni ko waa léegi moom nga may jaay bagage. Mu wan ma ay cheveux. Ma ni ko noo, bugguma jël risque bi, jëluma cheveux, ay produits cosmétiques yu ñu waxante yooyu laa bëgg. Mun ma may ma d'ici un mois, 15 jours samay bagage ñëw. Ma ni ko ok. Bi mu nee ma may ma d'ici 15 jours ba samay bagage ñëw, 15 jours yi jàll, ma koy woo du ma jël, ma koy vocal du ma répondre, ma koy woo ba fii may waxee yow bu décroché. Ma muñ bàyyi. Sama sœur bi wax ma, ma ni ko kii dafa nar a tas sama yaakaar. Billaahi wallahi tàllaahi, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma fanaan guddi tey. Ma jël sama téléphone woo ko ni ko waa Lamine, Lamine, lan moo xew? Bu fekkee da nga am problème, expliqué ma. Tontu mu woo, mu envoyé ma message, naa la yónnee message, ni ma Binta, maa ngi jéggalu, dama nekk ci village yi di jël ay sangat. Ba fii nii may waxee ak yow, su ma ko woowee du ma décroché. Sama place dama si investir defar ko, dinaa la envoyé photo yépp, tuddee ko sama yaay. Sama place benn bagage nekku fi lu moyul ay parfum 1000 francs, ay parfum 500 laa jël tekkat fi, te gënalu ma, neexu ma. Sama yaay wax jam ma bàyyiloon: goreel dee gore, wettaliku gore, goreel ba jëkkër génne la ci kër gi. Waaw, man nag am naa lu ma metti trop trop trop.
Ñàkk xam rek, ndax moment yooyu maa ngi woon ci ay difficulté. Waaw, soogay démissionné sama liggéey, sama yaay gaañu, période yooyu moom si la xamanteeg man. Waaw, taxaw ni daf may jàppale. Waaw, man xam naa ni rek am na lu mu bëggoon. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, mënuma la wax ni la këram fii la dëkk, mënuma ni place am fii la nekk. Jaaxle naa trop.
Nawet dégg nga.
Réew mi doy na waar de. Réew mi doy na waar de.
Ma jox la sama xalaat. Na ko bàyyeeg Yàlla.
Na ko bàyyi ak Yàlla.
Moo fi sës. Yàlla moom dara ump ko.
Wax naa la sànq. Lamine Jaaju la tudd. 20 jours yi maa ngi koy woo. Du wuyu.
Lamine?
Jaaju.
Ah, ko man Samba nga wax sax.
Lamine Samba, non, Lamine Samba de.
Non, dama desee dégg li nga wax.
Bàyyi sa grand frère du def loolu.
Mais laaj moom aayul.
Dégg nga, Lamine Jaaju woo naa ko téléphone.
Bàyyi sama.
Yónnee naa ko message. Lii ngeen di dégg nii yónnee naa ko ko. Facture yi yónnee naa ko ko. Liir na yëpp, déglu na lépp, faalewu ma.
Faale na la kay, dalaa saaga te déggoo.
Waaw, dama ne ko bëggoon mu faalewu ma sax, toppatoowu ma sax.
Joyeux anniversaire à notre ami Makhtar, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire Makhtar.
Boy Maxtaar, waaw.
Mooy booy ndóoy bi, mooy suñu booy xalaas, moom la ndóoy di wax naan boo fekkee mënoo maa jot rek na nga dem ci waxtaan ndóoy, ñun la ciy génn di ci.
Mooy bras droit.
Waaw, mooy waaw, bras droit, bras droit
Waaw, mooy bras droit bi. Mais baan mbaa ren waajoo fi benn Noël? Daaw préparé nga fi Noël mu ay coow lu rëy, ren mbaa waajoo Noël?
Non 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 non, daaw dama ni dañuy feete Noël, joyeux Noël.
Waaw, oustaz yëpp jug,
Am du oustaz yëpp, da ci am ay oustaz yoo xam ne ay kii def ay de may Noël ba mu neex nga naan ma la.
mais ren mbaa bàyyi nga mu sedd.
Joyeux Noël à tout le monde. Damay Noël ba mu neex ñu naan ko Noël doo julli te yu kenn xamul.
Allo allo président.
Damay Noël ba mu neex mooy yow.